Asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare. Tey dañoo ñëwoon fii si garage u Ndiaganiao, si Colobane rue 38 angle 47, fekk fi sunu mbër ñu koy wax Ndiaye Tine, nekk rak si Tapha Tine. Ñu fas yéene ñëw ci moom waxtaan ak moom. Ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, Ndiaye, dañ lay bàyyi nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu waa Touba Toul, waa Touba Toul Colobane gi, di nuyu waa Colobane gi yëpp. Waaw, di nuyu sama gaay yi ma fekk fii, ñoom Ndiaga, Aliou, Lamine, Adama Gueye, gaay yëpp del, waaw, ak ñoom Ibou Fassine, Baye Dioufine, gaay yëpp, waaw, di leen ziare bu baax a baax a baax. Waaw, di am kontaan ci lii, di ci am kontaan trop trop trop. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp nag, di nuyu waa garage bi yëpp. Waaw, bu combat amee gaay yëpp duñ ciy jàpp bu baax a baax. Maa ngi profité di leen ci nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Ginnaaw Ndiaye bi nga nuyoo ba pare, sunu première question dañ lañ laaj kan mooy Ndiaye Tine. Sunu première question loolu la.
Bu ñu bëggee xam kan mooy Ndiaye Tine, Ndiaye Tine moo juddoo Refane, màggee Refane, yaroo Refane, waaw, jàng école Refane, waaw, daal di commencé ñëw Dakar quoi. Waaw, kooku mooy Ndiaye Tine.
Ndiaye, bi nga waxee fi nga li andi turu Ndiaye Tine, dañoo bëgg a xam lan moo andi turu Ndiaye Tine, lan moo ko waral, lan moo tax tuddewoo sa bopp keneen, jékki-jékki rek daal di ne Ndiaye Tine mu nekk sa turu làmb, lan moo waral loolu?
Gëm sa bopp rek, waaw, man du ma topp ci ginnaaw kenn, waaw, loolu la rek, waaw, jël sama tur boo xamante ni bëgg naa Sénégal gépp dëgg ko, loolu la rek, du leneen, jël sama turu naturel dox ak moom.
Yéen mbokki internautes yi, comme ni mu ko waxee rek, nee na moom dafa gëm boppam, moom moo tax mu jël turu boppam rek, nekkul fii di topp si ginnaaw kenn, daal di jël boppam tudde ko Ndiaye Tine. Léegi bi ñu jógee foofu, suñu interview si yow dafa tombé ak période mbas mi. Ñu lay laaj mbas mi ba mu tàmbalee ba léegi noo ko dundee ak fan nga ko dundee?
Gépp la miti, waaw, fépp côté bépp la miti, di ñaan Yàlla buur Yàlla jële ko ci dëkk bi, ci àdduna bi, waaw, parce que boo xool activité yëpp a taxaw, li doon dox dara doxatul, lamb lépp lépp, waaw, activité yëpp la téye, waaw, di ñaan Yàlla buur Yàlla jële ko fi rek, waaw, gars yi nellu ci li ñu newoon, waaw, noonu la demee, waaw.
Ni ko ñëpp dund rek, daanaka noonu nga ko dundee. Mais aussi gis nañu mbas mi ba mu tàmbalee ba léegi état daf ciy joxe ay aide, ay ndimbal. Ndax yéen si ndimbal yooyu jot ngeen si wala jotu leen si?
Mën nañ ne ndimbal yooyu moom ak seegul ci ñun quoi, ak seegul ci mbër yi, waaw, di wax affaire yi ñu gën gars yi gën cee yaatal rek, segem di ñu ne gars yi mooy loolu, nañu ci gën a jàpp rek, gën a waxtaan, waaw, ku ne sa cër loo ci war a jot nga jot ko, waaw.
It ba léegi rek sunu interview ñu nak Ndiaye Tine, kii ngeen di gis mooy Adama Gueye, mu ngi dëkk Bawol la dëkk, particulièrement à Touba Toul. Mu ñëw fii nag xamante fi ak Ndiaye Tine. Ndiaye nekk xaritam, nekk wëlëreem, nekk léppam. Adama, dañ la doon laaj yow Ndiaye Tine lan nga xam ci moom ci par rapport ak dëkkuwaayam ak fii nii mu nekk ak yéen ak nan lay dundee ak yéen.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant quoi, di rafetlu lii tamit. Waaw, bu ngeen ñu laajee ci Ndiaye moom dinañ ci sawar a wax, parce que Ndiaye moom doxewul ni mu toll quoi. Ndiaye doxewul ni mu toll quoi. Bu ñëwee ci ñun dafa oyof tool quoi, nekkul ni que champion mu ngi koy ñëw di instant bi wala déet. Bu ko neexoon bu ñu rombee fii daal ni ah ñi bokkuñu dëkk, Bawol rek lañ dëkk, xamuñu ma, xaw ma leen quoi. Mais carrément nit ku baax la, nit ku yaatu la tamit, champion la, ku bëgg ay nit la, ku bëgg ay mbokam tamit, ku bëgg li muy def, am ci fula, am ci fayda, mais tamit ku oyof ci ñun. Lu nu neex la ñu koy wax ñun, maanaam bu ñu ko gisee ci loo xamante ni suñu am déggee ba pat fii rek demul, ah bu ñëwee fii du ñuy dal ci kawam wax ko lu ko neex, mais mosul mer ci suñu kanam. Moo tax fépp fu mu jublu ci ah yal na Yàlla suñu borom def warsagam nekk foofu, maanaam mu dem dem ba doon roi des arènes. Barki sëñ Saliou, xam rafet nañ ci moom njort nag, parce que nit moom boo nekkee moom ci koñ, ah mosoo gis mu mer, mosul dool xele, mosul dépassé ku ko mag, ah ay moromam mosul leen neewal doole. Nii rek la mun doon. Lii nag commencement la rek, mais ñaanal Yàlla ñuy dem ba dem di wax ci ay interview am comme ça. Bu ñu demee bañ ne Ndiaye Tine moo nekk roi des arènes, ñuy wax ci ay interview am. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dem ba nekk roi des arènes. Te ku mel ni nag caatu Yoof, caatu Yoof la nee ko bu tëddee bu mu nelaw, Ndiaye ci kawam la jëm, parce que combat boobu moom ñi ñu soxla nañ ko torop. Caatu Yoof, ah maa ngi ñaanal mbër nag ci kaw ci kanam ci lu baax rek ah.
Modou Ngom moom tamit dëkk Touba Toul. Modou, lan ngay wax si Ndiaye Tine?
Baye Fall, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen bëgg. Waaw, Ndiaye Tine moom dina neex pour ñu wax ci moom, parce que Ndiaye Tine chaque jour ñu nag moom ñoo nekk fii, xamuñu ci moom lu dul entraînement, fonk ay entraînement xam, maanaam gëm lu mu nekk.
Teel a tëdd, teel a yeewu, dem entraînement. Wax dëgg fa loolu lañ xam ci moom. Xam nañ ci moom tamit ak oyof te amul benn problème. Mosu ñoo fekkee foo xamante ne nii fu ñu koy waxee dara bu muy mer. Man mi dama aay ci moom, bu gaa yi ñëwee nii di ko kii di ko aj ci kaw, ma naan ko yow doo dara, affaire yooyu noonu, mais mosu ci mer. Dem rek ñu ngi ciy waxtaan fale, dinaa ko gaa yi ñu lay takkaleel yem ak ñoom ñaloob doole, te moom du mer ci yooyu. Xam nga rek dañuy mbalakante ak yooyu. Wallaahi nit ku baax la, wax dëgg fa amul benn problème. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal fi nga xamante ni foofu la bëgg a egg ci lam, Yàlla eggale ko foofu ci barki Sëñ Saaliw. Waaw.
Tudd Lamine Diouf, dëkk Touba Toul ba léegi, fu ñuy wax Kër Laman. Lamine, dañ lay laaj lan nga xam si Ndiaye Tine ak loo koy témoignal fii ñu nekk tey.
Waaw, Ndiaye Tine de, salaamaaleykum, maa ziar ñëpp, di balaax ñëpp, tey balaax ñëpp. Ndiaye Tine moom, wax dëgg, li ma xam si moom ak oyof, yaatu, bëgg nit, respecté ñëpp. Wax dëgg, respecté nanu parce que ay xaritam lañu. Su ko neexoon du ñu teg fen fi, mais wax dëgg respecté na ñëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, respecté na gaay yëpp. Wax dëgg ku baax la, ku oyof la, ku bëgg nit la. Wax dëgg mu ngi entraîné matin soir. Waaye nag dañu xaw a sonn si tax si tekaaral bi quoi. Dañu bëgg fi mu toll nii mu takkaat jaji yëngal. Waaw, xam nga ñun ñu féete si kaw, gësëm si kaw, mu gësëm suuf ñu dem, moom moo nu ko tamal. Waaw, di ñaax mbiri Bawol yëpp ñu gën a booloo, yokk doole. Waaw, te xam ne loolu lan leen xamee quoi. Ñu ngi sant ñëpp, Bour Senine bàyyiwuñu kenn, Mor Sereer Njaaxumin bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziar yëpp. Tapha Tine grand frère bi ñu ngi koy ziar lu bëree bëri.
Ñu ngi nekk fii ci restaurant Amital, yaakaar naa ku xamul Colobane ba mu daj tamit bëriwul. Waaw, ñuy profité ci occasion bi di leen wax ne tamit restaurant bu baax la, lépp am na fi, lépp loo leen bëgg rek su ngeen ñëwee da ngeen ko fi fekk. Waaw.
Ah, ginnaaw Njaay moom, wax dëgg Yàlla sama nit la daal. Sama dëgg Yàlla, ba mu dëkkee Colobane ba léegi yar rek la fi wane ak teggin. Te doomu aadama moom li njëkk ci moom yar ci la bokk, te xam naa ci moom ab yar. Nit ku ñuul nag dafa lëndam, mais xaw ma ko ci Njaay parce que man jàmm rek laa xam ci moom, dëkk bu rafet. Wax dëgg Yàlla xeebu ma ci dara am. Bu ko neexoon bu amee combat di ko nëbbu, ndax bari na fi mbër yoo xam ne ba ñu amee combat di ko nëbbu, de xalaat ndax de garab ak affaire yëpp tam. Njaay loolu de programme am. Lu ma ko dox doyloo na ko, lu ma ko sant def na loolu, lu ma ko digal loolu lay def. Barke Mouhamed, xeebu ma ci dara. Ah, Tafatine mi magam ñëw na ba fii, mu ne ma gis naa ni nga jàppalee Njaay. Wax dëgg Yàlla loolu moo tax tey ma def entraînement ba dëpp na, xaaral ma jaar ci yow, ndax it mënoon nga koo seetaan, mais seetaanoo ko. Saa bu amee combat danga ciy taxaw def ci li nga man. Yàlla nag mooy ki man te mooy kii di jàppale doomu aadama. Dama koy ñaanal daal fépp fu mu séntu boppam, Yàlla na fa romb foofu ci kattanu Yàlla. Wax dëgg Yàlla su ma sañoon de, barke Mouhamed, fi ñëpp toogee mu tooge fa, barke Rasulullah. Te loolu laa koy ñaanal fu ma toll, te fu ma xam koy ñaanit lu baax bu neexee Yàlla saa maa ngi ci ginnaawam daal man. Waaw, maa ngi ci ginnaawam daal ba maa ngi moom ba ñuy ànd ba Réfane di yóbbu kii bi, ñoo ngi fa préfet bi dinañ ko yóbbu Réfane bu soobee Yàlla.
Yo fogole seereer, maxey simna nuun, ñaana nuun jam. Mi mi Aliou Gning. O télé le leyanga leyel Touba Toul TV ɗeetiidu in xane, a ɗeetiid u champion leŋ mene te leyel Ndiaye Tine, a ref o ndeɓ na Tapha Tine. In groupe Ndefleng gon, maxey xeɗa groupe Ndefleng fop fata ndamto Ndiaye Tine comme nete ndamitna Tapha Tine. Maxey lancer a message tamit première édition njom ne i mbakuna commune Ngaye. Maxey lancer ata message a Tapha Tine deuxième édition ne, a felanga roog fata gara teew te a yoon fo champion ke fop, a yoon fo ndeɓ ngene Ndiaye Tine. A fi'angaan te ngar njom ne a fel a xumb. I maxey siyaare a fop, siyaare a goye fop. Champion Saliou Ngor Faye Yekini numéro 2, maxey siyaare ang, siyaare a goye fop. Wiye Ndour, maxey siyaare ang, siyaare a fop. Xaƴiim pir ke fop, maxey simna den ndefna commune Ngaye fop, maxey simna den fo commune Touba.
Tey dañoo ñëwoon fii pour defaloon ko benn interview. Ñu continuer boobu ba léegi di jël ñi nga xamante ni ñooy def ci moom témoignage. Mën nañ ak ñu agsi fii, ndax yow yaa koy jàppale si añ yeeg bagage yëpp, yow yaa ko yor heure bu amee combat. Ñu lay laaj yow lan nga xam ci Ndiaye Tine ak lan nga lu baax la ngay wax si moom daal.
Waaw, Ndiaye li mu wax dëgg la. Ñu ngi rafetlu gan gi mu am tey mu ñëw seet si ñu, ndax Ndiaye bu dee suñu doom boo xamante ne fa baax, déggal ñu, yëg ñu, faale ñu. Buñ toogee tey ba ñu ngeen ñëw seet si ko, dañ ciy kontaan di ko rafetlu, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg ci seen télé bi Yàlla defal leen ko. Ndiaye nag wax dëgg Yàlla neex naa wax ci moom, ndax am na yar, am na teggin. Bi mu ñëwee ci koñ bi dafa ñëw toxu si fi, Fekk na fi ay moroomam, mais li may wax rek, papam dafa taxaw, ma ne ko Njaay mooy suñu mbër, Njaay mooy suñu doom, waaye moom moo gaaw ñu gaaw. Njaay moo gaaw ñu gaaw, moo ñu won yar, won ñu teggin, faale ñu ba tax bu amee bés fii di bëre ji, bu amee bés di bëre ji Colobane fii, ñun ñëpp kenn kenn du yendu sa kër, kenn du yendu sa kër. Dinañ dem ndugg suñu ndugg, dañ ko préparer une semaine di ndugg suñuy ndugg, togg suñuy togg, jox ñëpp ñu teel a añ dem. Liñ koy sant mooy nga dem indi ñu ndam li ñu taxaw di la xaar, te saa yu demee indi ñu ndam, ñu am ci kontaan, ñëw teeru ko, di ñaan Yàlla mu dem ba li Modou Lo yor tey mu am ko, di ñaan Yàlla li Modou Lo am tey mu yor ko. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Li nga def rafet na lool. Njaay dañoo nekk moom si koñ gi, mu xale bu yaru, xale bu yaru la, am yëg-yëg si nit. Saay bu jógee këram ñëw fii, day toog am ak ñëpp jàmm. Wax dëgg fa Yàlla, am na yëg-yëg si ñun daal. Waaw, lu baax rek la ñu gis si moom, moom lañ ko xamal. Man moom lu baax laa gis si moom, moom laa ko xamal. Am na yar, am na teggin, fonk na li muy def. Dañ koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a yegg yal na ko fa Yàlla yegg si barke Sëñ Fall. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi siyaare. Waaw, Ndiaye daal li ñu xam ci moom, rakk ji lu mat rakk. Waaw, ndax it yëg nañu, waaw, du dugg lu nu du xamut, te fu mu nu fekk dañuy def comme ay moromam, di waxtaan ak ñun, di ree ak ñun. Waaw, li ñu ko yéene daal jàmm ak salaam daal, mu am dem ba doon roi des arènes daal. Waaw, wax dëgg si Yàlla, man damaa mënut a wax moom, mais nit ku baax la nag, ku yaru la it. Waaw, ndax bu ko neexee muy rëy rëylu, bu ko neexee mu naan champion la, xam nga, di wax ne affaire star ak ñoom seen yooyu, mais fii lay ne di bëree ñun, di kaf ak ñun, di ree ñun. Te comme ci gisit grand frère la lay wooye, même sama gaayen bii teet noonu la ko demee moom. Boo paree nga jox ko moom mu wax Baye Sall.
Ndiaye moom nit ku baax la moom. Wax dëgg Yàlla moom jàmm ak salaam nañu sax ak moom. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat te dem ba mu nekk roi des arènes, mbëri yëpp di ko laaj. Wax dëgg Yàlla moom jàmm ak salaam daal nañu xam ci moom.
Ndongo, maa ngi lay bëggee, ziar naa la, capot bi ci caméraman bi. Waaw, Ndiaye moom dinañ sawar a wax ci moom, parce que xam nga mooy suñu mbër, mooy suñu lépp daal. Mën na ne làmb boole wuñu, li ñu boole romb na làmb quoi, xam nga. Te li ma gën a neex ci moom mooy entraînement quoi, vraiment fonk na ko, te loolu fa la ñuy gën a ràññee mbër. Day jóg heure bu ne di entraîner. Kon tey xam nga dañuy ñaanal saa borom kàttanal ko quoi, bàyyi ñu fi ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk si ginnaawam, ba lépp luñ bëgg ci mbëri boole tey muy roi des arènes mu njëkk ko fa jël. Man loolu laa gën a bëgg ci moom. Maa ngi ko ñaanal jàmm nag. Yéen it seen site bi xam nga di si soog a door, waaw, nan mel ni na mel ni ndoxu xel koom. Waaw, law yaa ma gën a xam affaire bi, dara lu gëm sa bopp.
Père Mame Gor, comme niñ ko waxee rek, dañoo ñëwoon fii dal Ndiaye Tine interview, saa borom def nga tombé si, te yow xam naa ne yaa ak moom duggante ngeen bu baax, xamante ngeen, ndax da ngeen di duglase ci lu bëri. Père, ñu lay laaj lan nga xam si Ndiaye Tine ak ci wàllu làmbam, foo ci toll sa diggante ak moom.
Li nga wax nii dañ koy rafetlu lool, macha Allah. Suñ digganteeg Ndiaye nag xam nañ ci lu bëree bëree bëri, ndax lu muy door ba léegi ñoo ngi ñoo moom la. Mu nekk xale bu yaru nag, xale bu bëgg li muy def, xale boo xamante ne nii xam na fi mu jëm, bëgg na fi mu jëm. Loolu xam nañ ko ci moom bu baax a baax a baax. Li ñu koy ñaanal mooy gudd fan ko ànd ak wér, parce que nit moom su guddee fan, xale moom saa bu guddee fan rek ñàkkagut dara, borom karaw gu ñëw ñàkkagut dara. Ah, di ko ñaanal nag mu doon champion, parce que nag nun Bawol dañoo war am champion, dañoo war am champion. Dama boo gars yi nañ ñëw jàppale Ndiaye Tine, jàppale mbooleem ku nekk ci làmb ji di bore, ñu jàppale la. Nun ay Bawol Bawol lañu, lamb lañu xam, lamb lañu gëm. Kon lu ñuy def mooy que ne ñu jàppale ko. Ndiaye nag moom gëm na boppam, bëgg na li muy def. Lañuy koy góor, li ñu koy ñaanal kay mooy que ne moom mu góorgóorlu te xam ne lamb lamb la, carrière bi dafa gàtt, carrière bi dafa gàtt.
Ci problème mu Ndiaye dinaa ci sawar trop, parce que Ndiaye Tine da di nit koo xamante ne nii daa am bëgg-bëgg, dafa am bëgg-bëgg, am gëm-gëm. Li mu bëgg gëm ko nag dañoo fekk ci koñ bi mu ñëw, ñu war ko cee jàppale. Te it wax dëgg Yàlla def nu cee fekk. Kon bu ñëwee bëgg ko te Yàlla tax, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Chaque jour nag ñu ngi fi ak moom, ba mu fi ñëwee ba léegi it yàqu fi dara. Ñoo bokk dëkk ba, ñoo bokk Bawol, bokk Tubaatul, bokk Reefan, ñun ñëpp benn lañu. Ndiaye Tine mooy ñun, ñun ñooy Ndiaye Tine. Comprendre nga? Champion la nag, champion la, ku bëgg lam la, moo tax ma ne la champion la, ku bëgg lam la.
Parce que lam moom boo ko bëggee rek da ngay am nooy doxee, te it mu ngi ci bunt bi. Combat yi mu am yëpp fula ak faydaam la ciy def mu jeex, parce que it jàmbaar la daal, jàmbaar la. Ñu koy gën a ñaax rek mu gën a yokk entraînement am, te xam ne lam fi mu toll nii nii moom metti na trop, te na ko gaa yi jël, na ko gaa yi jël comme ay moromam nangu nu koo jël, na ko ay magam may sens. Loolu mooy lam. Lam nag mënoo jaxas ak maas yëpp, na ko grand frère yi may sens mu bëreek ñoom. Mën naa bëreek ku ne ci lam nag, parce que am na fula ji, am na fayda ji, te entraînement moom chaque jour da koy dem.
Ñoo constaté yow da nga duggoon ci lamb, lamb ji doxoon lool, dem ba benn instant yow nga arrêté. Ñuy profité ci loolu di la laaj lan moo tax nga arrêté sa lamb, lan moo tax nga jékki-jékki rek dal di bàyyi lamb, te macha Allah ku mënoon a bëre nga, def nga ci jaloore bu ne.
Waaw, ndogo côté boobu moom dinaa ci sawar trop quoi. Waaw, parce que lamb nag da di loo xamante ne nii temps la laaj quoi, dafa laaj benn temps bi. Xëy na boo nekkee xele gis ko mu yëfi góor, xam nga di yëfi ndaanaan, da nga koy bëgg, mais da ngay dem ba ci biir à la fin da ngay xam ne yow lii du sa cër. Parce que nit ki di nga toll foo xamante ne nii boo optee lam rek daanaka da ngay def tardement bu méttee méttee métti. Te lam moom man dama ko bëgg te Yàlla tax. Te it fi ma féetee man xam naa ne bëgg naa lam trop quoi, mais sama doon mbër du yomb, parce que problème yi day bëri, programme yi taxaw, te lam dafa metti, boo amul jàppale day metti. Saa boo gisee mbër taxaw nga gis ko mu ne cekk, xam ne taxaw na dafa yor tuuti, mais bu jeexee xel yi day am ci leneen lu muy dem, comprendre nga. Te it dama cee nekk ak samay rakk, ñoom it ñu ñëw rek bëgg ko, man xaaral ma teggi sama tànk bàyyi leen ñu dem, parce que it man li ma ñoom li mu am man aw ma ko woon, man aw ma mag, mais it amoon naa magi doom baay yoo xam ne dañu ma jàppale chaque jour, mais dafa am loo xam ne daa am fu muy yem.
Mbossé, wax bi leer na, mais aussi ni nga tudd si rak yooyu, dañ lay laaj lan ngay saluer au passage sa rak yooyu, lan nga leen di wax?
Ndongolo numéro 2, ambulance, ñooñu ñëpp, bébé wuli, xam nga ay xale lañ yoo xam te ni bëgg nañu ko. Waaw, chaque jour nag maa ngi leen di ñaax ci li leen di jëmale ci lam kanam, parce que it sport la, sport la, yëfi xele la, xam nga boo ci tolloo moom defar rek, mais boo dee boo xam ne gisatoo ci sa bopp da ngay xool beneen solution, parce que lam rek du liggéey.
Ñu continuer sunu question rek, ñu di la laaj ba xam mbas mi bi mu tàmbalee ba léegi yaa ngi continuer say entraînement wala dafa am effet ci yow ba ni nga doon liggéey liggéeyatoo noonu?
Noonu la affaire yi moom ba mu demee mën na ne dañuy meññee rek, mais entraînement bu normal moom entraîné wuñ ko instant yi, ndax affaire yi saal yi tëj na, géej gi tëj na, parce que da ngay tag say dar rek jël tali bi daw ba seeram tàng nga tourné waat. Daanaka ci yooyu rek la ñu nekk instant yi, mais Yàlla baax na, léegi affaire yi commencé waat, gars yi dellu ci li ñu nekkoon. C'est comme saal yi dafa tëj te mooy loolu, quelques salles ñoo fi tëj te xam nga rek mooy loolu, waaw. Mais ñu ngi entraîné bu baax a baax a baax, mën nañ ne li ñu doon entraîné ñu ngi koy entraîné, parce que chaque jour ñu ngi tag suñuy dal di daw, waaw, def mouvement yu baax a baax a baax yoo xamante ne nii mooy loolu quoi, mën nañoo téye suñu forme bu baax a baax.
Ndiaye, ñu lay laaj ndax yow sa premier combat nan nga ko dundee woon ak kan moo nekk sa premier adversaire ci arène?
Adversaire Sa Thiès la quoi, Sa Thiès bu écrit Boy Niang moom laa jëkk a bëral, waaw, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam, waaw, noonu la demee.
Léegi bi nga jógee ci Sa Thiès, sa premier combat Yàlla may la si ndam, depuis boobaak léegi sa carrière nan nga ko dundee? Par exemple nga wax ma ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am, ak sa lamb ji ban combat moo la si gën a marqué?
Sama man maa ngi sama huitième combat, ah, sept victoire, benn défaite, waaw, loolu la, noonu la demee. Sama premier combat Sa Thiès la, deuxième Simel, troisième Sumpugi, quatrième Turbo bu Tiwaawoon, cinquième bi kan Grand Mbagnick, après Grand Mbagnick Arobas, après Arobas Albouri, waaw, noonu la demee quoi, ak Birahim Senior moom laa mujjee bëral, waaw, noonu la demee. Grand même Grand Mbagnick rek moo ma ci daan, waaw.
Dañ lay laaj ci sa adversaire yi, kan ban combat moo la ci gën a marqué ci combat yi nga am yëpp?
Combat bi ma ci gën a marqué moo kele la, mooy booy Tëngéej bi quoi, Arobas, waaw. Combat boobu moom dañoo bëre bëre bu métti maak moom, waaw, bëre ba daanaka temps bi jeex, mayante wuñu dara, bëre bu méttee méttee métti, waaw, kenn mayu sa morom dara. Combat boobu moom neex na ma trop, parce que dañu fa wala ñëw ku ne wone fulaak fayda jom, waaw, boo lam Yàlla def la muy def, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam, waaw. Di profité di ko nuyu bu baax a baax nag, waaw, champion la, guerrier la, maa ngi profité di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Continuer sunu suñuy def témoignage yi nga xam te mooy Ndiaye Tine. Aliou Gningue, dañ lay laaj yow lan nga xam si Ndiaye Tine.
Fii la ñu nekk ak moom ci koñ bi. Vraiment ñun ay commerçant la ñu foog jaay la ñuy jaay, mais vraiment tout le temps day ñëw fii, bon, di wax ak ñun, di kaf ak ñun, di ree ak ñun. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ah, moo xam li mu bëgg ci carrière am, Yàlla na ko Yàlla may te mu jig ko, te ñu koy ñaanal combat nag, ah mbër. Waaw. Bu loolu passé tamit, ñun waa Ndefleng Maanaam président bi di Alaaji Ñing, ñu ngi deuxième édition bii di ñëw, Tapha Tine lañ koy tuddewaat. Première édition bi jàll na, moom lañ ko tudde woon ca commune Ngay. Deuxième édition bi tamit ñu ngi waat Tapha Tine pour mu ñëwaat ànd ak ñun bés bi. Di woo Ndiaye Tine mi tamit ak yeneen mbër yi yëpp ak waa Sénégal yëpp. Di lancer benn message tamit Touba Toul TV tamit ñu ngi lay invité ci bés bi. Soobee Yàlla ci commune Ngay lay nekk, xam naa mois de décembre lay nekk bu soobee Yàlla. Léegi bés bu ñëwee rek après dinañ ci jokkoo soobee Yàlla mu gën a leer pour ngeen ñëw mën a teew ci bés bi, ñu gën leen a xam foofu.
Fekk fii benn champion ancien gloire ñu koy wax Baye Mor Tine, dëkk tundu Bawal, dëkk bu ñuy wax Réew Mao sew. Aussi moo nekk papay Mod Awatine, aussi nekk mbër mu mag moo xamante ni askan wi lépp ràññee nañ ko ci Sénégal, nekkoon école de lutte HLM.
Li ngeen laaj itam lu mat a laaj la. Ah, Njaay ku ma ci laaj dinaa ci mën a wax, ndax Njaay sama dooma, papaam sama rak la. Kon ku ma laaj ci Njaay, mu nekk xele boo xam ne bi mu dikkee fii, Yàlla dogal mu ñëw fii ci Colobane, Njaay dal noo wan yar, wan nuy teggin, def nu papa boo xam ne bàyyi lu nu dara. Ah, sama doom moo ko jiitu ci làmb nag, waaye benn lañu muy Modou Awa Tine, ku ne xam na ko. Ah, muy mbër moo xam ne ku ne xam ne fitam, ku ne xam ne jomam. Kon nag maanaam tey su ngeen ma laajee ci problème yi Njaay, Njaay di xele boo xam ne am na jom, bëgg na li muy def. Ah, tey ku jara jàppale la, ndax ku ko jàppale bu soobee Yàlla ak yoon bi mu dem. Bi mu dikkee fii nag man fekk ma ci Colobane yi, daf ma def papa boo xam ne maanaam léegi dara desut, jox ma boppam. Bu amee combat day wax ak man wax ju leer nañ, nëbbut ma daraam itam, wóolu ma itam ci lépp. Kon maanaam tey man damaa war a wax ci Njaay, mën a wax ci làmb, ndax la tàmbalee ca Sàllo Saal, man mii nga man dama daa toog ci cumikaayam muy bëre di def jàlloole yu rëy. Ah, ba Yàlla dogal nii mu simbile. Kon nag itam Saal den xele boo xam ne bu am jom la, bu am jom la, bu mënoon li muy def. Ah, ba Yàlla dogal nii mu simbile. Lii mën naa koo témoin ci xele yi nekk xele yoo xam ne dañoo am jom lool, bëgg li ñuy def te am ci jom. Kon maanaam léegi noo ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale. Ah, ba lii ñu bëgg Yàlla jàppale leen ci bu baax a baax a baax a baax a baax ci kattan ak Yàlla. Ah, kii ñu àndal itam muy sëñ Fallou Faye di promoteur bu mag bu ñëpp xam. Ah, noo ngi koy sant di ko gërëm. Sama mbokk la, sama jarbaat la, ah, ku ma jox cër la. Loolu itam xam nañu ko ci, ndax moo waral maanaam tey intervenir bi yëpp nu mën cee jot. Ah, lépp ginnaaw Yàlla ak yow beeg sëñ Fallou Faye la. Kon nag maanaam xele yi nun noo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ci kattan ak Yàlla sa borom. Ah, di ñaanal Njaay mii nga xam ne daa ngeen ñëw na fi ba ma témoignage bi man cee jot. Ah, muy Njaay Tine di xele bu baax bu am yar bul ma jox cër, ni mu dee papaam rek la ma def.
Moo gis lambi tey ak lambi démb dafa xaw a wute. Ñu lay laaj lambi démb nan nga ko doon dundee sa Bawal ga nga xamante ni foofu nga bàyyeekoo.
Waaw, loolu dëgg la, am na différence bu baax, ndax nun ba nu ci tolloo di ko def ca Bawol, bëriwuñu woon sax pour xaay, loo gis saas da cee am. Nun Yàlla dogaloon na mën na noonu na di def, waaye nun boobu dañoo bëriwut kon pour problème yi xaalis. Noonu maanaam dañu cee tolloon war koo def, ah, di bëre, ah, maanaam léegi pour wane sunu jom, wane sunu ngóora, bëgg li nuy def moo nu yebaloon ci làmb, waaye du problème yi xaalis tey, ndax loo gis da ngay maase ak moom. Nun maase wu woon ak lii, waaye booba it, ah, lanu tolloon maanaam léegi noo ngi koy jëflante, amoon ci jom lool ci ñi nu ko seqanteen. Ah, lambi léegi nag, xele yi léegi yi d'accord, am na ñu mën a bëre, am na ñu mënta bëre, ndax am na ñoo xam ne tey fii mu ne man damay dem lamb seetaan leen, la ñuy bëree ma xeeb ko lool, la ñuy bëree ma xeeb ko lool. Loolu tax lambi démb ak lambi tey xaw naa am différence, parce que damay mbër mu ci toog ak anniversaire am, jàkkaarloog moom, war a mën a exploiter dara def ko, di ko xool mu di la xool. Mbëri léegi li leen manqué bari na, ndax bokku na woon ay dund. Nun la ñu doon dundee, nun noo ngi doon dundee laax la nu daa lekk ak soow, di lekk meew. Maanaam entraînement yi ñuy def sax di tukkee di meebi weñ ak di lii sax nun feewlu fekk nu ci woon, daa na nu daw tuuti rek, mais daawunu meebi weñ, daawunu tukki, daawunu def dara. Te teewut kon booba mën naa ne tey nun noo leen ëpp doole, ndax bokku noonu ay dund dund. Looloo tax maanaam lambi démb ak lambi tey Foofu it am na fi différence sama doom. Ñaanal mooy jàmm ak salaam rek. Ndax Touba Toul ak réew maaw gi ma dëkk benn lanu, nun mbokki kese lanu. Kon lu may ñaanal Touba Toul, lu may ñaanal Touba Toul maa ngi koy ñaanal réew maaw, lu may ñaanal réew maaw maa ngi koy ñaanal Touba Toul, ndax benn lanu di ay mbokk. Kon télé bi yàlla na ko yàlla avancé, yàlla na ci yam jëkk, yàlla na ci yam mujj. Kii nga xam ne itam mooy sëñ Fallou Faye di suñu mbokk àqan, ah noo ngi koy ñaanal lu baax lii nga xam ne dox na ko, yàlla na ko yàlla gën a mën loo ci kattan ak yàlla. Télé bi nag yàlla na ko yàlla avancé loo, yéen ñi di xele itam di ci dox, yàlla na leen yàlla defal jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Touba Toul TV Refane ñëpp daal di wax ñu abonné ci site bi, site bi am na solo. Waaw, di wax gars yi yëpp ñu abonné ci site bi. Waaw, ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal sama gars yi taximaan yi, waa gaarasu taxi yëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax, ñu gën a jàpp ci affaire yi, te xam ne lamb dafa xaw a métti quoi. Waaw, noonu la demee. Di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ziyaare sama gars yi Touba yi, ñoom Fallou sama doom ndey bi Baye Zal, di leen ziyaare bu baax. Waaw, ay borom baax lañ quoi, ñoom nit ñi ñu ngi ci koñ bi. Waaw, di liggéey bu baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Di wax ne seen magasin mu ngi ci rue 41 bi. Waaw, bitig bi muy foofu. Di wax gars yëpp daal, waaw, borom bal yi, waaw, 38, waaw, noonu la demee. Waaw, Aliou ñu ngi Baye Zal di bégg gars yi yëpp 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 yëpp, waaw.